Mooy tef teg teg wala yoon. Waaw, deuxième mooy daanu ma déglu information, amul benn information bu muy déglu, du fenn fu information fu muy déglu information. Dama focus nekk si Waaw, man Waaw, man
Ah da nga bàyyi info. doo sa doo seetaan waxu làmb.
Man du ma seet ni dee noonu laay mel. Temps boobu jotee.
Booy waaj a bëre wala ba ci affaire bi.
Waaw, temps bu ma mën a dugg mu difficile, du ma seetaan dara. Yéen lépp dama koy off, nekk sam bopp. Waaw, parce que tamit ñooñu di jouer, ñooñu duñ ma xañ, duñ nekk seen jàmm di may xañ jàmm. Waaw, léegi nag man foofu laa koy teg. Beneen bi fi ma ko tegaat mooy Yàlla dafa dogal may liggéey ak ñoo xamante ne tey structure boo xamante ne mun naa la ne ay jàmbaar lañ, muy Baye Ndiaye ak Aziz. Waaw, ñu nekk loo xam ne jàpp nañ si bu baax. Waaw, mu nekk ñoo xamante tamit man de damay wax si li ma liggéey ak ñoom, ñu neex a liggéey lañ. Waaw, ñu liggéey liggéey boo xamante ne ñoom comprendre nañ ma, comprendre naa leen. Waaw, man nag du ma déglu détails yi li nit ñi di wax si mbedd bi, du ma déglu noonu. Waaw, mu nekk loo xamante ne ah dama mosoon a gëm ne day am, parce que événement la boo xam ne Sénégal moo ko soxla woon. Waaw, mu nekk loo xamante ne bu gënoon a yàgg tamit du ma bàyyi. Dégg nga ma? Bu demaatoon.
Xaaratoo leen arrêt.
Déedéet, parce que lii mooy sa xam nga Père Zalo damay dégg muy wax benn mbir.
Ndax xaaratoo leen arrêt Dial Mbaye?
Kan man? Xam nga Dial Mbaye foofu noonu sama série ba maa ngi koy nuyu te Tëngéej, di nuyu waa Tëngéej, Rufisque ñëpp. Waaw, man foofay sama
Xaar Mbay.
Ana xaar Mbaye.
Waaw, nga xaar Mbay ma jàng, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, mais damay wax ne si li ma tolloon rek laay wax. Maanaam ñii dañoo neex a liggéeyal. Waxuma ko nag ngir lu mu toog, parce que man noonu laay liggéeyee. Man làmb, man ni nga xamante ne mooy jaay marché bi, man noonu laa koy jaayee. Bu dee si ñoom laa koy jaarale wala bu dee si keneen, comme li père di wax, ñoom dañuy ñëw si digg géew bi nee ma defal lii, te moment boobu noonu man li ma bëgg a def rek laay gis. Suy wax ak man du ma tontu, parce que bu ma tontoo day gën a métti. Damay nekk si li may nekk rek. Mais bii passé, comme ni mu wax, dama teel a ñëw. Li ma bëggoon yëpp moom mu yombalal ma ko. Xam lu ma la saa yi ma ko waxee damaa bëgg.
Teel a ñëw bi moo ko waral.
Waaw, dafa ma yombalal lu bari si combat bi. Waaw, teel a ñëw.
Mais dañuy dugg ci, attends, dañuy dugg ci, non, dañuy dugg ci problème mu dopage bi.
Voilà, c'est ça.
Waaw, foofu la ñuy ñëw, ah, parce que waaw, oui, foofu la ñuy ñëw de. Boo duggee feneen man indi la problème de. Voilà, après Baye Ndiaye mii bu leen ko bàyyi, ah, parce que ni mu def ba combat bi taxaw ba am.
Loolu lépp dinañ ñëw, man dama cee jot yeneen sax.
Voilà, vas-y.
Si dama di la jot nuyoo sa doom bu ñëw Fatou Ndiaye, la princesse des Tarkinda, dëkk ca Yëmbal. Ah, mu ngi lay nuyu bu baax, di yóbbante nuyoo am solo ci yow.
Maa ngi koy fay. Ne ko maa ngi koy bëggee.
Waaw, Siteu, après combat bi.
Waaw.
Yan écho wala fan nga toll ak cellule antidopage bi?
Fan laa si toll?
Fan ngeen ci toll yéen ak seen i avocat?
Non, fi ma si toll mooy fi ma si toll mooy jeex na. Lu jeex. Jeex na bu yàgg. Parce que jeex moo tax mu bëree. Parce que loo xamante ne dañ la wax ne dañ la woowoon ne la kaay def lii, ñëwoo. Ñoom nee na man ñëw ma, man ma ne leen ñëw naa. Si discrimination boobu lañ nekkoon. Léegi ñoom ñu aj ma si ngir li ma ñëwul ba léegi defaluñ ma test. Dañ ma ajoon si li ne ñëw woo nañ ma, ñëwuma. Ñu dem ma leeral. Samay avocat taxaw. Mooy tey ku mel ni tey structure bi ma doon bëreel. Ñoom taxaw nañ si. Sama avocat taxaw ba ñoom ñu jël sama dossier. Ne aji nañ ko ba dimi jamono. Dimi jamono boobu moo waral ma bëre. Te dimi jamono boobu noonu, à tout moment mën naa ci bëre 20 combat.
Mais mën na nekk suba aussi.
Suba mën naa bëre waat combat.
Ma ne Ma ne sanction bi mën na suba, Gannaaw suba, Déwén.
parce que loolu moo tax ma bëre. Sanction bi am man aw ma sanction. Man dañ ma woowoo. Da nga may déglu ma wax la. Buur, chaque jour man la demay déglu buur.
Maa ngi lay déglu.
Buur, man suma soxna da laa bëgg. Moo tax mënu ma laa dara.
Man maa ngi lay déglu, amul problème.
Mais dama lay wax benn affaire. Buur. Man.
Sanction amagul.
Mais en Mais en tant que woowaatuñ ma, affaire bi mënul ñëwaat.
Sanction amagul.
Yaa ngi dégg? Mais instant yi woowuñu ma.
Décision bi
Bàyyi nañ ma ma bëre, ne ma continuer sa carrière. Sama carrière boobu mën naa ci bëre 30 combats.
Kon léegi ñiy décourager les promoteurs yi.
Mais loolu sa mafia bi la.
naan Siteu mënatul bëree, Affaire bi leerul.
Loolu yow sa mafia bi la.
Mafia ban?
Sa mafia yoole boobu rek.
Kuy mafia yoole?
Xamoo ko.
Kan?
Biram bi ki ma tuddee woon Biram Yaasin.
Kuy Birame Yacine?
Waa, xamoo ko Fadam.
Eh, moom defu ci dara.
Non, déglul ma wax la. Déglul. Parce que tey nit booy communiquer si nit.
Waaw.
Day fekk li ngay communiquer nga am ci information yu la leer.
Mais sàppale am na information.
Waaw, non, déglul ma wax la. Xam nga yéen da ngeen Yàlla leen nattu benn affaire. Da ngeen mën wax. Te seeni wax maanaam nit ñi dañ koy déglu.
Waaw.
Mais yéen doo leen déglu. Te nit boo bëggee di wax nit ñi di lay déglu, da ngay déglu.
Fadam wala man?
Boo dégloo mooy waral nga am lu leer looy wax nit ñi.
Waaw.
Waaw, mais loolu muy wax amul benn Fadam musul wax si man benn information boo xamante ne lu logique la wala loo xamante. Te gis nga nit boo nekkee benn jeune di def benn affaire, ay nit ñu bari gëm la, bu leen di nax, da leen wax lu leer.
Mooy waral nga yàgg ak ñoom. Du dëgg.
Sàppale information yu leer lay
Non, ne ko bii muy joxe nag baaxul.
Kon ku la joxoon avance suba, mën nga ko jël.
Kan man? Man ku ma joxoon avance suba mu bëri, Père Max Mbargane ngi nii.
Ku la jox avance borom ndel bi di nga ko jël.
Kan man?
Non.
Man père, man bër laa de. Père, man ñi ma bëreel si làmb ji.
Dama ne ñi nga war a bëreel ñëpp am nañ combat wala amuñu combat?
Dama la Dama la ne. Dama la ne man sama jëm bopp, maa ngi déglu sama staff Max Mbargane. Man mbër yi nekk si arène bi dañoo bari, dañoo yaatu.
Waaw.
Ñaata mbër ñoo fi nekk?
Bari na noonu.
Bari na.
Waaw.
Mais làmb dama la ne man yemalewu ma ko benn nit wala ñaari nit. Man ku ma làmb boole. Ay ñoom père Zaldo yi, ñoom père Mansour Diop yi, gis ne damaa war a mën a bëre kii, damay bëre ak moom.
Modou Modou ba ca France.
Kan?
Modou Modou ba ca France yóbbante na ay kàddu ci yow.
Waaw.
Modou Modou ba ca France.
Balaa ñuy
Modou Modou ba ca France.
Amadou Balde borom ndel bi.
Balaa ngay ñëw.
Yóbbante na ay kàddu, dégluwoo ko.
Waaw.
Dégluwoo ko.
Waaw, xaaral.
Non, dama bëgg mu wax ma ci Ama Baldé balaa ngay génn.
Ay ca vas-y.
Ama Baldé.
Wuyu ko.
Ama Baldé, sa combat ak moom, bu fekkee jàpp nga ni que sanction dalul sa kaw, kon sa combat ak Ama Baldé war na mën a am possibilité.
Léegi nag Fadam, yow kii.
Buur, waaw, sàppali, waaw.
Waaw, sàppali, waaw. Léegi da nga may déglu, boo waxee ba pare da nga may déglu.
Waaw, maa ngi lay déglu, waaw.
Waaw, Ama maa ngi koy nuyu. Dégg nga?
Waaw.
Maa ngi koy nuyu, di koy jox wàccuwaay bi may delloowaat moom. Dégg nga? Waaw, di lay wax ne sama combat man ak Ama du combat boo xamante ne comme nii laa koy jëlee seeni wax ma debba wala waxi ma paate. Combat boobu ni ma koy jëlee mooy dafa nekk combat boo xamante ne day ñor ma bëreek Ama. Ama si jafe-jafe la nekk, jóge ci làmb yi métti. Dégg li ma la, man ma def performance boo xamante ne jóge ci Papa Sow bu ma mujjee jóge ci victoire. Man si Papa Sow laa jóge, ñëw ci Lac de Guiers, ñëw ci Modou Lo, ñëw ci Balla Gaye. Loolu mooy livre làmb.
Mais Siteu, foofu d'accord.
Waaw, may ma
Eh non, xaaral, bàyyi leen ko mu yeggale ah.
Non, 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 non.
Ñëwal.
Ah non, non, Siteu développé.
Développé.
Xam la moo tax côté boobu, xam la moo tax côté boobu père.
As du ma déglu seen i wax di jël combat foofu. Du ma d'accord parce que yow suñuy wax moo tax nga jël Balla Gaye numéro 2. Suñuy wax moo tax nga jël Suñuy wax moo tax nga jël Lac de Guiers.
Waaw, d'accord naa. D'accord naa, Baye Balla, wax nga dëgg.
Suñuy wax moo tax nga xam nga moo tax tey nga egsi fii nga egsi.
Et puis man waxi Siteu.
Comprendre nga? Moo tax foofu du ma d'accord.
Waaw, non, bàyyi Balla yeggale, waaw.
May ko rek buur.
Moo tax foofu du ma d'accord benn bi ci des mooy Siteu yàgg naa bëgg bëri ak Ama Baldé.
Ama Baldé depuis des années.
Xam nga depuis.
Waaw, léegi koo bëgg a bëreel Koo bëgg a bëreel, temps bi ngeen war a bëreel, ah moom bëreewul ak yow.
Fu Ama Baldé taxaw nga tàllal ko loxo.
Dégg nga li ma la waaw, léegi man ma def fi sama performance, moom mu nekk si ay jafe-jafe, man ma ñëw naan ay damay bëreeg moom. Bul ma forcer loolu. Man dama bëgg ngeen déglu ma li may wax.
Waxal.
Déglu ma, ma wax, nga wax mu nekk lu leer.
Non, maa ngi déglu Siteu bu baax a baax
Man ak Ama bañu maa bëreeg moom. Mais Ama normalement, Ama nii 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 nii, Ama Baldé benn si contrat la nekk. Man du ma bëreeg mbër bu nekk si contrat. Deuxième mooy Ama jafe-jafe yi mu nekk ñu ko koy wax, ñun dañuy ñaanal Yàlla Ama.
Mu dégg.
Loolu noonu mu nax saay parce que champion la, mbëru gox la. Dégg nga fi may waxee?
Mais pare go pour bëre.
Waaw, may ma ma wax la, Ama Baldé, man bu ma demoon bay bëreeg moom jamono ji, jamono ji bu ma demoon bay bëreeg moom laa la wax ni day ñëw si dëkk bi. Yaa ngi dégg, ma ko gis mu leer ma ne nekkul si benn
Ne ci jàmm.
Jafe-jafe.
dara. Su boobaa man làmb mooy sama liggéey. Est-ce que dégg nga ma? Mais man làmb fi ma si toll, xam nga fan laa toll? Réguler bu baax, dem xoolaat li ma war a def. Samay nit ne ma jaaraatal nii, jaaraatal nii. Ku nekk xale bu ndaw, may ma, ku nekk xale bu ndaw bëri deux combats ci benn saison, bëreeg Modou Lo, jóge foofu dem bëreeg Balla Gaye.
Est-ce que
Non, loolu bu ma doyul xaw ma lu may doy. Man buur yaa xam tiwuma dara si làmb. Man samay mbokk laay déglu.
Waaw.
Jox leen sama nopp bu baax bi.
Est-ce que du ñambaan couronne ya moo la gënal en tant que empereur nga xaar qui sera le nouveau roi des arènes? Est-ce que amoo ay ambition ci combat royal bi ñu jëm?
Kan combat royal?
Entre Modou Lo ak Sa Thiès.
Maa ngi leen di ñaanal mu nekk combat boo xamante ne combat bu neex, ni ko Baye Ndiaye tëggee comme nu mu tëggoon Balla Gaye ak Siteu. Maa ngi koy ñaanal mu nekk Buur, xam nga lan laa bëgg si wax.
Mais ba nga bëriwaat combat royal.
Da nga may déglu. Man xam nga fan laa jógee ba ci Demba Ndiaye. Ndajem tàccu.
Luy la leen tàcc mooy la.
Xam nga Waaw, ndajem tàccu, déedéet.
Daan victoire.
Père, ndajem tàccu laa ko wax. Yow bu fa jaar ba génn.
Waaw.
Am ngay kolt. Dégg nga ma? Guddi bu métti laa jógee. Ñaari combat yi tar, Balla Gaye ak Modou Lo. Ku bëreeg ñoom maanaam war nga mën a dal, def ndànk. Man yàqamtiwuma dara si làmb.
Mais li Avril la.
Buur, man bu dee xaalis si làmb, man utuma xaalis si làmb.
Dans 8 mois.
Xam nga laa Palmarès.
Eh kii Siteu Modou Lo lay xaar. Loolu la bëgg.
Moom laa wax, Modou Lo Sa Thiès lay xaar.
Ah, Sa Thiès.
Sa Thiès da ko ameel bor.
Sa Thiès Modou Lo lay xaar.
Modou Lo ameel ko bor.
Ku ci pare rek pare naa.
Ku ci pare.
Mais c'était lii laa wax.
Buur, déglu ko.
Dama la ne buur.
Buur eh.
Baal di lekk wax.
Eh wuy ma, Modou Lo Sa Thiès, loo ci wax?
Ku ci daan.
Di ñaan Yàlla ñu bëreeg jàmm, mu nekk combat boo xamante ne liñ si bëgg ñoom ak li leen si amateur di xaar, Yàlla na ko suñu borom def.
Ku ci daan.
Ku ci daan, maa ngi taxaw, ndey mi léegi baa
Maa ngi Voilà.
Ñu teg ñaari couronne.
Déggoo li ma.